Aleykum wa rahmatullah, salaamaaleykum wa rahmatullah. Otis Mbow tey ci alxames ji nga xam ne alxames ji njëkk ci weeru janvier di le 6, nga indil sa nuyoo bu tedd bu sell bii nga koy nuyoo mboolem immigré yi, waaye dafa yegg ci nuyoo boo xam ne addina bépp ko moom, waaye nag suñ mbokki tukkikat yi ñoo ci ëppale. Ma jëmale leen ko ndeysaan. Nga indi ci tey portale bu daw yaram, liggéey. Ñun nag dana am feebaru liggéey. Sénégal dafa am feebaru liggéey. Lan mooy feebaru liggéey? Mooy xeeb liggéey. Xeeb, waaw, xeeb. Te kat li ngay xeeb ci sam réew, sa réew dañ koo xeeb, moo tax mu xeebu. Ne boo demee ci réewu tubaab yi, ñoom xeebuñu ko. Soo fa demee ñu fay la, nga mën caa tedd, mën caa terle, mën cee gis sa bopp. Tubaab yi tame rek buñ la ko doon jaayloo tame, da nga ciy gis sa bopp. Buñ la doon baleloo mbedd, da ngay gis sa bopp. Buñ la doon liggéeyloo furna, da ngay gis sa bopp. Buñ la doon fóotloo, buñ la doon daggaloo ay jardin, ay garab, da ngay ciy gis sa bopp. Buñ la doon wiideloo foos, da ngay gis sa bopp. Buñ la doon ñawloo, da ngay gis sa bopp. Buñ la doon ubbiloo barabu jaay café, ngay naan café, di jaay café, di naan, di jaay, da nga cay gis sa bopp. Ndax ñoom dañoo xeebut ab liggéey. Tubaab yi wala naar yi wala Sénégal gii daal mooy def boo dee jaay pepp ñu xeeb, boo dee jaay sunguf ñu xeeb, booy jaay fëriñ ñu xeeb la, boo dee jaay café ñu xeeb la. Xeeb liggéey ba xeebaale la ca ba tax doo ci mas a gis sa bopp. Da nga cay dart darti, da nga cay dart darti, waaye day yéex nga dabe. Boo doon seggi café di jaay, dañ la koy xeebal 10 dërëm yooyu, dañ la koy xeebal. Kay jaay ma café 10 dërëm, ki la ko wax dalay xool sax bëti xeeb la. Su yoree 20 dërëm ne la jaay ma benn kaas, nga ne ko weccat de la manqué la, day jëlaat 100 francs yi def ci poosam ne la boo fi jaaraatee ma jox la, boo fi jaaraatee ma jox la 10 dërëm. Soo lëggee soo fa jaaree fekkoo ko fa, jaaraat fa fekkoo ko fa, jaaraat fa fekkoo ko fa, ba beneen nga jaar fa mu ne eh kay jaay ma café yow sama client nga dikk mu joxaat la 100 francs ba nga tey yorum 10 dërëm yoraloon nga ma keroog fukk de. Su boobaa moom xuloo sax mën na caa tàkk. Man lan, man fan yow fe noonu kañ laa la yoreel 10 dërëm? Ah, yéen nii rek ngeen def ratatat, bu ngeen wutul rek ñu dégg leen. À la fin da ngay bàyyi noonu, da nga koy baax, parce que sénégalais nangu na la ameel bor, mais nanguwul nga fayeeku ko. Te dañ ne àtte bor fay. Bu ñu leb yor kanam gu neex, kanam gu rafet, kanam gu leer, waaye boo jubloo ci fayeeku dootoo ko defati. Am na ñoo xamante ni ñaari xarit, ñaari soppe, ñaari àndandoo, seen diggante xam nga lu ko yàq? Xaalis, bor. Moo tax ñu ne sab xarit, sa soppe, na ngeen moytu séq ñaar, na ngeen moytu séq jigéen ak xaalis. Sama xaritu benn bakkan nga, ah, na nga def attention de pour ma may la soxna wala nga may ma, man naa yàqu de. Na nga moytu ngir séq jigéen, mënta ñàkk nag, ma may la wala nga may ma. Masalan tey bëgg naa ab ñaareel wa ñetteel, ma ñëw ci yow, naa def attention bu baax de, naa def attention bu baax, suñu diggante mën naa yàqu, mën naa defaru. Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan. Nañu moytu séq xaalis, lu ñu xaritoo xaritoo naam moytu leb la. Dimbalante nag, ma dimbali la 200 000 wala nga dimbalee ma 200 000, kooku ndimbal nga xam ne ci biir ndimbalante suñ diggante day rafet. Waaw, waaye su ma la leen lebal ma rek ba nga lebal ma rek, ak jamono bi ni mu bindoo rek, lu bari mën naa yàqu. Mbokk yi, kon Otis, yàlla na nga gudd fan. Otis, yàlla na sa yaay gudd fan, tànkam yu wér, yàgg laa ànd ak yow, sa njaboot googu nga nekkal Milan, sa njaboot gi nekk Mbàkke Bawal, ñun ñi lay dégg, yéen ñi may dégg, ñun ñëpp, yal na Yàlla fekk suñuy fan. Fan wu gudd dafa am solo. Bu fan yu guddee, la ci gën caw fan mooy wér, la gënaat ci wér ga mooy wërsëg, la gënaat ci wërsëg mooy wërsëgu lew. Wërsëgu lew nga nangu caa def lu baax te Yàlla kese tax. Otis, àddina bépp nga lay sant di la gërëm. Otis Mbow, maa ngi lay sant ci turu aw jaw mi ma boole yow, ànd bu yàgg te rafet depuis 2018 ba nëgë ni Yàlla def 2021 18 safar ci la ñuy doog a gisee. Otis, guddal sa fan, wéral sa fan, yokkal saw fan, wërsëg wi na bari te yaatu, sa jàmm na yaatu. Képp ku dégg sama kàddu gi, yéen sama njaboot gi, maa ngi leen di bàyyi xel de, di leen ñeewanti, di leen yërëm.
Di xool ba xam nan lay def ba du ngeen surux ci pax mi ma surux. Yàlla bu ngeen surux ci pax mi ma surux. Yàlla bu ngeen perte. Yàlla bu ngeen nërmeelu. Yàlla bu ngeen ne dér. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.